Appel bi ci Adamo képp laa dugal. Yaa ngi dégg? Léegi waa ji bi ma woowee yónnee ma sa numéro. Yow man bi ma waatee waaj dama ne ko li nga wax ak li ndaw ci wax bokkul, nee na waxoo dëgg. Waa ji audio na may audio naa la yow, transféré naa la audio yi li ma waaj wax.
Déglu gu ma ko sax parce que Adamo daf ma woo di ma tifaare ay saaga ndey. Adamo lu ne woo na ma fii di ma ko yàq. Ndax jullit nga may jullit, doo ma dimbali ci Adamo.
Non, man moom yaa booy bu dee dëgg man amu intérêt di la jéem a yàq wala ma lay waxal leen lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla man moom bu dee man sa xel mën naa dal, man sa xel mën naa dal, man du ma saar boobu, man moom du ma saar boobu.
Ay la dimbali ma ci Adamo, la dimbali ma ci Adamo bu ma laay parce que man kenn xamuma.
Mais tey jii mais yow wuy ma sa doom bi nga takk da nga ko yëgu
Wax dëgg Yàlla yëguma ko. Ku dee ku ne yàgg sa bàmmeel.
Léegi Bébé Binta
Mais nag dinaa regretté woo na ma xale la.
dañ koo maye woon, dañ koo maye woon,
Ah,
dañ koo maye woon moom.
sama grande sœur moo ko yar.
Waaw.
Sama mag man bi ma yar moo yar bébé Binta. Man ki ma yar depuis ba ma nekkee xale ba jooni Yàlla tey moo yar sama doom. Moom moo yar sama doom te def mu def ci nag moom yar bu baax. Xale bi ku ko gis bëgg ko, man mii ndeyam mu def ci man yar bu baax ba ku ma gis bëgg ma. Taxawaalu wuñu, cagatu wuñu, sàcc ji wuñu, fene ji wuñu. Ñoo ngi toog fi ñu war a toog. Mu yar sama doom nag def ci moom éducation boo éducation bi mu def ci man moom la def ci sama doom.
Mais nag xam nga yow yaa juum, xam nga ne yaa juum yow.
Maa juum ci lan la?
Ni nga juumee yaay bi xam nga mooy lan?
Ah.
Bébé Binta xale la, bu juumee da ngay dem ci kaka yar, muy yow yaa ak moom, nga xam ne sa mag la wala lu mën di doon, yéen ñaar ay mag ngeen, ngeen waxtaan li ngeen waxtaan, nga ne ko sama doom kat maa la ko mayoon, waaye bi ma la koy may boo waa doomam la, mais mu yëgal la, nga ne ko ah nga yëgaloon ma ko de gënoon na rafet na, yaa ngi dégg, ngeen waxtaan ko ci biir fay ba amul problème, amul fenn, famille yëpp am problème.
Mhm. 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 Mais ma ko doomam la. Waaw. Mhm. Mhm. Mhm.
Waaye tey jii boo demee nga dem ci koo xam ne nii sa magu jëkkër la rek, nga ñëw wax ko ne ko dama la yónni, kooku tamit day jël taxaw, te tey jii yaa kooku tey jii ay mbokk ngeen, ndax moo tax sa mag tey jii mën ngeen fi am problème, mën ngeen dem ba xuloo ci yéen ñaar, du ngeen neexante, mën ngeen seen diggante mën naa yàqu, te yu ñàkk fayda dong la.
Mhm. Waa lëx mën naa la ñaan ci darajay Seydina Muhammad ci barke Seexul Xadiim
Waaw waaw.
nga wool ma Adamo, nga ne ko yaayu bébé Binta deful dara. Lëx sama avenir doom moo ma gën a lu ma mënti am ci àddina. Lëx sama sutura doom moo ma gën a lu ma mënti am ci àddina. Man mii sama sutura moo ma gën a lu ma mënti am ci àddina. Parce que damay sëy, bëgguma sama sutura xaweeku te Adamo xamaluma dara. Ndax dimbali ma ci darajay Seydina Muhammad ak yaakaar gi ma la yaakaar ci barke Cheikhul Khadim ci weeru Kazu Rajab Sëñ Fall bi ñu nekk, ndax dimbali ma. Loolu amul.
Ok, amul benn problème, dinaa woo Adama ba xam dinaa ko jot.
Ay la dimbali ma boo ma mënee dugal Adamo. Adamo woo na ma léegi di ma ci faar ay saaga day nee na léegi mu ngi taal laay fam te man lay ñëw laay fa léegi nii. Ay Adamo dimbali ma, sama doom bi dafay sëy ci ay nawleewam.
Waaw baax
Ndax dimbali ma. Ay ndax man lu ma yàq sama doom, dimbali ma la.
da ngaa juum nag yaay booy de, Yàlla xam na ngaa juum, ndax waru lu ma neexee waroon.
Waaye kooku tey bu demee ba jot sa numéro, xanaa balaa muy wax dara dara na la woo wax ma. Balaa mu lay woo na la woo, na ma woo wax ma. Parce que famille boo gis am na problème.
Kii démb la ma dala woo, démb la ma dala woo, démb ba tey mi ngi may woo doog may jot.
Ay la dimbali ma.
Waaw, mais tamit wax dëgg Yàlla man dama jàpp ne Bébé Binta gone la, mais am na mu xel bu juumee
Bébé Binta, barki alxuraan karim, bébé Binta nit ku baax la.
nit ku baax la. Man de wax dëgg Yàlla bu ñu dégg xaw ma ko moom, wax dëgg Yàlla ci internet rek laa ko gisee, dama ko seede leen lu ñaaw Yàlla xaw ma.
Loolu kay boo ko wax sax nit ñi xam na ne ku baax la.
Te man tamit du ma saxar nit boo xam ne damay taxaw di waxal nit lu ñaaw ak yooyu, man nekkuma ci yooyu.
Ma ne ko nit ñi xam na ne ku baax la, yow kay yaa bon.
Waaye lu ci mën di xew bu ëllëgee sa doom wala ku mën di doon waxtaane leen ko ci biir famille bi, ndax famille bi amul problème, amul fenn. Waaye boo xëyee xëy rek dem, mais boo xëyee xëy rek yaay booy dem ci internet bi, dem ci lëx wala nga dem ci keneen, mën naa ni ba lëx moom du yàq nit.
Mais
Man bu nga wax maa nga ñàkk maa wax ndax
waa léegi yow la woo nga ma Adama wala sànq ba ma naan la woo ko, woo ko.
woo naa ko waaye jëluma,
Lu mu la wax? Jëlu la.
damay jëlu daa jëlu.
Waaw baax na, xaaral ma.
Ok,
Léegi mën nga ma ko woolaatal ngir Yàlla.
maa ngi koy woo waaw.
Waaw.
Ok.
Merci beaucoup Lax, merci beaucoup. Gis nga Lax, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ay te ndiir ki yar Bébé Binta nit ku baax la. Billaahi moom moo yar meer bi. Ndeke meer bi da koo yar ba pare yar Bébé Binta, xam na leen bu baax. Mais meer bi ku bon la. Te nag neex sedd ray la de.
Lim lay wax nii gëmu ko de, ku bon a bon la.
Non, man moom maire bi daa juum wax dëgg Yàlla, ndax famille boobu problème wul fenn. Man li ma ko wax rek mooy yaay booy, est-ce que mënoo leen waxtaanoon seen biir ba gën a moo gënoon daal.
Lii baax ci moom. En tout cas daal lëx, sant naa la, gërëm naa la, Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Ok.
Jërëjëf. Gis ngeen nii la kaa bi demee. Xanaa carte gi leer na. Ah, léegi nag bu ko neexee maire bi dama ko bloqué woon, comme que mu meelu duulkat la. Léegi dama koy débloqué, laaj ko ndax da nga am ay kàddu yooyu sànni fii. Moom xanaa amul dara lu mu fi leeral. Xaaral ma débloqué ko rek, xool ndax dana gàcceem tayam gii. Ma laaj ko ndax waa yow yaayu bébé Binta, ndax am kàddu yooyu sànni ba xam nu muy wax ak a ñàkk jom. Xaaral ma débloqué ko, mi ngi débloqué naa ko, débloqué naa ko. Xaaral ma woo ko. Mi ngi wax appel, xam naa nit ñee koy woo. Allo, allo, yaayu bébé Binta, waxal nag, yaa ngi seetaan live bi. Ah, sànnil ñaari kàddu rek. Nanguwut a wax de, mi ngi nii di seetaan, yéen a ngi dégg. Mi ngi nii, moom laay woo nii, mi ngi seetaan live bi. Doomu xaraam ji ngay def sa profil bi ngay mel ne cuuj bu ni kat kattal sa ndey, ma coupé waat sa tuunu ndey. Yaa doxaan sa ndey meer te bon. Je suis le père de bébé Binta. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, na ngeen def?
Ñi ngi ziar bu baax, Cheikh Mouhamed.
Ci jàmm bu baax.
Ñi ngi am jàmm bu baax. Yow yaay papay bébé Binta?
Waaw, mooy papam.
Naka nga jàngatee situation bi ak li nga xam ne nii yaayam yëkkati na ko?
Yow ku tepp sa lafal ndey.
Sa data yaay téeméeri yoon doo yaayam. Kattal sa data ndey, ngaayil sa bunu ndey, nga dugal ci sa yaay. Mu bind Mouhamed naan mooy yaayu bébé Binta. Ku ko dégg xam ne xale la. Ma ne ko ngaayil sa bunu ndey, nga dugal ci meer bi daari daari ba muy naan la woon. Xoolal kii, koo ko dee, xoolal kii mu dem bind yaay. Dafa digg aw live bi daf ne Cheikh Thiombane mooy bàyyi, mu bind jox Cheikh Thiombane, mu ne man maay papa bébé Binta. Ndax man ñii ñoo neex rek. Tot ndey Sénégal moo neex. Sénégal da ngay réew bëgg a dee rek. Xam nga ne Adama moom ku ko woo ci ay saaga dina la wuyu, foo ko woo wuyu la. Adama moom dafa no stress lay dund. Foo moom xam mooy nit koo xam ne foo ko woo mu ñëw. Sa bunu ndey 32 fois ñaayel sa cottu ndey nga dugal ko ci. Bébé Binta moom nit ku baax la. Man bébé Binta moom wax dëgg Yàlla.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kattan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.